Ñoom ak ñi fi teew ñépp ñoo ànd di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Moustapha wax na ni sa jëmm ji dafa am lu nuy fàttali ci bis bii nga xam ni moom la ñu dëgmal guddeem, di guddig yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Borom Tuubaa Xaadim Rasuul dafa wax yonent bi alayhi salaam ni ko: wa huwa jalilun xullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu wa anjalun surasami yaftaru fi asnab tisaam kal barqi aw xibbil xamaam wa daxkuhu yejlo salaam ka surujin fi sulami wa wajhuhu mudawwaru wa huwa xamisun asharu wa huwa bahiyun asmaru murattilu takallumi ka anna maa dahabi fi xaddihi lmuhazabi wa kaana sabta alxasabi ayniruhu suu sammami kaabilu usnin addaaju wa ashnabun mufallaju wa ashkalun mubtahiju wal wajhu maahil qumami wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi shiyami ahmaduna rahmatuna xaamiduna nicmatuna mahmuduna farxatuna wal juudu musridiyami. Sëriñ bi nee na sa jëmm ji moo nu firil bayit Sëñ Tuubaa yooyu. Nee na yaanu wax ni nit mën naa boole melokaan yooyu. Kon sëriñ bi nee na noo ngi ñaan ci barke bis bi ak guddi gi, Yàlla na sunu boroom defal la gudd fan gu ànd ko wér. Nee na moom nag toogaayam bii moom ñi mu àndal dafay jëfandikoo rek waxi taalibe bu mag boobee Cheikh Ibra ci bi muy jàngale ak taalibe. Dafa waxal ni dangay bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi Yàlla, bàyyi yonent bi, jàpp sëriñ bi. Nee na bi mu waxee loolu kam doon jàngal, bi mu tuddee bàyyi Yàlla dafa rëy ci moom. Mu ni ko foo jàpp Yàlla mënta joxe ab tegtal. Mu ni ko koo jàpp te xamoo fa nga ko téye, boo ko bàyyee noo ko yëgee. Ni ko bàyyi Yàlla li muy niru niru lu rëy nag, bàyyi sa bopp ko gën a jafe. Waaye boo bàyyee sa bopp, bàyyi say bokk, bàyyi say waajur, bàyyi Yàlla, sëriñ bi dana la defar ba say waajur foo jëmati ñu xam ni ku baax a nga ne. Dana la def ab dimbaleekat ba foo nekk say bokk fekk la fa. Dana la maraleeg sa borom ba boo ko soxlaatee xam foo koy jaar. Kon Sëriñ Moustapha nee na jotaayam bii moom ñi mu àndal dañoo jaay yooyu yëpp jënde ko jàpp la rek. Nee na bu fekkee ni ku jaay nag am nga ak njëg guñ la war a jox, kon li mu moom ci njëg gi defaat na ko addiya. Sëriñ Moustapha wax na ni Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul dafa am bis muy jàngale ak dogu, wax sëñ Mat Jaw Paxa ni ko bu ma la yónni woon Ndar ngay dem ba ci àll yi doj wu rëy taxaw ci sa kanam, xamoo foo koy jaar nooy def. Nee na sëñ Mat Jaw Paxa ni ko damay xuus rek jàll, du ma taxaw. Mu ne ko ndaxam boo xuusee jàll doog fa fekk. Ak dogu la doon jàngale. Sëñ Moussa nee na dogu googu la ñu toogee fii. Nee na loo wax manees na ko, loo wax manees na ko te des na ko def. Nee na ñu ngi jébbalewaat seen bopp di feddali seenug laxasaay ngir bis bi ni mu toll, ñu xamit ni bis bi toll ci yow ak ni nga toll ci borom bis bi, seen lépp jaayaat nañ ko jënde ko ak taalu bi di feddali seenug laxasaay, yokk seen yitte. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.